Revue des titres daal di koy dore ak Témoin. Ñoom nag ci législative yu nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal, ci la ñu daal di wax Sonko et Barth seront bel et bien de la course. Ñoom daañu bokk ci yooyu la élection, waaye pëccxoo nga xam ne rek daal dinay am ci Benno Bokk Yaakaar aussi daal dina cee ñëw.
Ah, pëccëxoo ci Benno Bokk Yaakaar, Xalifa, loolu du xibaar. Loolu moom du lu bees, parce que loolu la xel nangu.
Bettul kenn.
Waaw, pëccëxoo ci biir Benno Bokk Yaakaar moom lu xel mën a nangu la. Sonko, Barth jàll nañu ci li nga xam mooy course bi. Alors ñu dem kon 17 yàggatul, ku mën jël ndam li, Xalifa. Ouais.
Voilà, mu ngi noonu justement. Ba tey Vox Populi kon ñoom nag li ñu daal di ñëw mooy guerre totale entre, comme ni nga ko waxee rek, daanaka du xibaar kon Sonko ak Barth confirme la tête, confirmé tête de liste ci ya nga xam ne fa la ñu daal di nekk. Doudou Ka moom ma ngay daal di tontu El Hadji Malick Ndiaye kàddu yu mu yëkkati. Abbas Sall aussi topp ki nga xamante ni moom mooy Adama Gueye ci ak ñaari nit ñoo xamante ni ci le Dakar waa la ñu daal di nekk ak it li nga xamante ni moom mooy contre X.
Pour un jeu public. Taxawal ma xool, il faut ma xool nii.
Waaw. Accusé d'avoir
empoché 5 milliards.
Pour écarter.
Léegi Abbas Fall poursuit Adama Gaye. Deux autres personnes yu nekk Dakar.
Le Dakar waa.
Le Dakar waa ak X ak kenn ku ñu xamul. X boobu ban la? En tout cas démb maa ngi koy wax de, démb rek maa ngi koy wax. Gis nga dossier bii, dégg naa sama mag Sëñ Saliou Guèye wax na ci lu ama am solo. Dossier bii war nañ ko leeral une toute bonne fois. Dossier ASER bii war nañu ko leeral, parce que tey jii lépp loo xam ne buñ ko defee ñu mën ci joxañ gouvernement bu Sonko, dañu ko éviter. Benn jour mos naa ko wax fi nii, nañu fexe ñoom ñi jiite ba duñu déranger ñii seeni ay njaboot, comme njaboot yi aussi nañu fexe ba bu ñu déranger ñi jiite. Loolu mooy li am solo. Mais am na yenn ci ay dossiers yu ñuy tudd, kii kalaame ne kii, kii accusé ne kii, parce que kii am na commission 5 milliards. Ça c'est facile quoi. On parle de l'argent du peuple. Yu mel nii kenn wu ci woon a tudd ay Abass Fall, dafa teel. Est-ce que plainte moo koy lijjanti wala déet? De toute façon bu leeree loo xam dem gémmañ de. Ah, man de, man li ma ci xam ni ma ko wax ci kaw de parce que jotagul. Waaw, Doudou Ka nee na day tontu El Hadj Malick Ndiaye, waaye ku njëli jooy yaa xam ni ngay jooy. Yow kay, yow tudd ñu la.
Ku moom xar gi ma nga xar mi nga.
Ku moom xam nga bàyyi buum gi, parce que dégg nga Doudou Ka, ñëpp xam nañ dégg nga tubaab, ñëpp xam nañ ni sa tubaab neex na. Xam nañ ni yow français nga. Ñëpp xam ni ku bëgg a saaga ci tubaab mun nga koo saaga ni mu la neexee. Jean-Pierre Correa moo ko doon nee na fii nit mënut a saaga saaga bu neex ci français, déggagul français. Waaw, Jean-Pierre Correa bi nekk RFM. Loolu moo tax mu bëgg kii Joseph Gaye. Xam nga Joseph Gaye moo tourné woon benn film après livre Abdou Latif Coulibaly, tudde ko film bi Si Latif avait raison. Noonu la film bi tuddoon, Jo Gaye. Non, loolu Xalifa lu yàgg laa lay wax. Sénégal ubbaleetul ci wàllu politique. Abdou Latif Coulibaly dafa bind benn téere wax Abdoulaye Wade ni muy jalgatee alalu Sénégalais yi ba wekk suñu moteur avion dem jaayi ko Perpignan, France. Abdoulaye Wade jël journaliste yi yóbbu leen foofu weddi Abdou Latif Coulibaly. Journaliste yi dem gis moteur yi confirmé Abdou Latif Coulibaly. Sama waay Jo Gaye bind benn film tudde ko Si Latif avait raison. Ça dafa teel yëf yi comme film. Xalifa, dafa teel. Léegi nag saaga yooyu nga xam ne moom la Jean-Pierre Correa doon wax ni bala nga dégg tubaab dëgg da ngay mën a saaga, bala ñoo xam dégg nga tubaab da ngay mën a saaga saaga yu neex ci tubaab. Ab kii Doudou Ka, ñëpp xam ni mën naa saaga saaga yu neex ci tubaab. Ñu nangul nañu la loolu, ñun xam nañu dégg nga tubaab. Mais du loolu moo ñu intéressé ñun. Suxu suxu ci ak king king ji ak mada mada bi espagnol bi, yooyu intéressé wuñu.
intéressé
Ñun lu ñu intéressé mooy suñu 1 million bii war a dugg fii, est-ce que dugal nga ko fa wala déet?
Waaw, loolu kese moo ñu ñor de.
Ñun loolu moo ñu ñor. Loolu lañ bëgg ñun, loolu moo ñu intéressé. Léegi nag tontu na El Hadj Malick Ndiaye wala tontuwu ko? Malick Ndiaye xàmmeewul marché sécurité concerné armée ak marché de défense. Xëy na yooyu yaa ko mën a distinguer. Waaye léegi expliquer ñu lan mooy marché défense. Waaw, léegi moom nañ ko expliquer comme Malick Ndiaye xamu ko.
Léegi moom nag, moom mi ko xam, nañ ko expliquer. Bu taxawee ci kanamu enquête kat bi, dina expliquer enquête kat bi lan moo tax. Waaw, Duudu, yow gars yi waaye bàyyi noonu mu sedd waay. Ah, noonu mu sedd waay. Ñu dem ba màkk ma naan Mansour est-ce que imam la? Waaye kooku di journaliste nga naan imam.
Est-ce que imam?
Ah, mën nga wax imam la, journaliste la. D'accord.
Ah, lu tax loolu?
En tout cas say ujaay yëpp maa leen di kii de, maa leen di guider de. Duudu, xoolal affaire bi du tubaab bu neex na ko lijjanti. Ah.
Voilà, justement mu ngi noonu. Kon aj ma suñu dem ci Yoor Yoor, ñoom nag dañu daal di ñëw ci recours Takku Wàllu jëmale ko ci nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Les avocats de Sonko démolissent les arguties juridiques de la coalition Macky Karim. En tout cas loolu la ñu daal di xamle ak yeneen ya nga xam ne moo ci daal di topp, aj Mansour.
Bon, recours Taxawu Wàllu contre Pastef, waaw, loolu moom demul fenn. Loolu dañ doon jéem donc dañu bëggoon a siiw. Xam nga ba tey gars yi yéen nanagu leen ñoom Macky Sall bëgguñu xam. Xam nga yow tey, billaahi, en tant que journaliste, Khalifa, boo taxawoon nga ne leen coalition Macky Sall nan la tudd, billaahi, boo ubbi woon téléphone bi léegi nii woote leen wax ma coalition Macky Sall bi nu mu tudd.
Bari nañu ko xamul de.
Billaahi xamuñu ko. Coalition bi ñoom Karim Wade nu mu tudd, billaahi xamuñu ko. Wax ma waa PDS fan la ñu bokk, billaahi xamuñu ko. Amadou Ba sax moo leen tane, moom mi am nu mu tudd nan jàmm xaw ma nan. C'est-à-dire que fii Coalition benn bi ñu fi xam ci opposition mooy Sàmm Sa Kàddu.
Nan ak jàmm am na ñaar. Jàmm ak
Kenn xamul leen jàmm ak waa jàmm ak.
Jàmm ak njëriñ.
D'accord, mais xam nga lii tey Takku Wàllu. Takku Wàllu contre le Pastef, c'est-à-dire que coalition Takku Wàllu pour Karim Wade ak Macky Sall, wallahi xoolal nit ñi xamuñu boobu la coalition. Léegi nag pour nit ñi xam coalition bi, dañuy attaquer Ousmane Sonko. Di nga wax mais bonne coalition ñu attaquer Ousmane Sonko, bonne coalition la? Tu te poses des questions, ñun la Takku Wàllu, ñu ne ah, Takku Wàllu, kon kii ñoom Macky Sall Takku Wàllu la tudd, ok. Mais bu dul woon loolu kenn xamu leen, Xalifa. Kenn xamul Takku kuy Takku Wàllu.
Ah.
Kenn xamu leen, Xalifa.
Ñu bokk ci Takku ak ñu bokk ci Wàllu, maanaam Macky Karim lañ ci.
Kenn xamu leen, dañu bëgg a siiw dong. Dañu bëgg a siiw parce que man xaw ma woon coalition Macky Sall bokk de, te bari naa ci morom 99% ci électeurs yi Sénégal yi li ma dala leen dal, xamuñu ban coalition la Macky bokk. Mais bu ñu bëggee nañu xam leen, dañuy daal di naan yóbbu nañu Sonko ci yoon. Attaqué nañu, def nañu recours pour bëgg a siiw bu leen leen tudd waaye.
Voilà, justement mu ngi noonu. Kon ñu daal di dem rek ci Les Échos. En tout cas Diomaye ma ngay daal di luñutu Macky ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall. Loole lañu daal di xam ne ab enquête yëpp contrat 78 milliards 700 millions pour la gendarmerie. Loole la ñu daal di xam ne. Beneen point bi aussi, mbirum jéggi. En tout cas daal nañu jàpp DAGE bi ak fournisseur, daal nañ leen di arrêté.
Bàyyi leen jéeg waaye, bàyyi leen sama jigéen bi waaye, bàyyi leen sama jigéen bi di lay rasuul yi, dinañ leen fay 30 millions. Bàyyi leen ko waaye, dinañ leen fay 30 millions waaye bàyyi leen sama jigéen bi waaye la rasuul yi waaye. Waaye rus leen ma ci yéen tamit nag.
Bu defee na fay rek.
Waaw, d'accord, dinañu fay.
Waaw, bu dee moo def.
Ci waaye rus leen ma ci waaye, waaye dimbali leen ma ci waaye. Alors ñu wax ci enquête bi nga xam ne contrat wu 70 milliards 700 millions bu gendarmerie nationale. Bon, waaw, Diomaye def na lu mu am sañ-sañ. Xam naa ni itam dinañ ko aw fi mu ko war a awale. Dëkk bi daal, Xalifa, xam nga damay faral di wax ni dëkk bi Macky Sall dëkk bu maxe la fi bàyyi. Dëkk bu maxe la fi bàyyi. Foo laal am na problème. Wuy ma, foo laal am na problème. Billaahi, foo laal am na problème. Et loolu c'est dommage. Léegi nag comme enquête la bu concerné gendarmerie nationale, man foofu laa ci yem en attendant.
Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi, Hadj Mansour, di Walf Quotidien. Ñoom nag la ñu daal di ñëw, bokk na ci pléthore des listes, ressemblance des bulletins ak li nga xam moom mooy démission, risque de confusion, ndax ay jafe-jafe aussi du am ci li nga xam moom mooy ci bulletins yi yu demee noonu.
Moo ñu gënal.
Ah.
Waaw, moo ñu gënal.
Ndax lan?
Na jaxasoo rek.
Pourquoi muy jaxasoo? Est-ce que dina arranger kenn kon?
Déet, na jaxasoo, Xalifa. Xam nga bu ñu nekkee ci réew moo xam ne réew mu ci xoola amul logique. C'est-à-dire démarche yi tegu ci rewande, da ngay bàyyi jëf-jëfu rewande di leen àtte ndànk-ndànk. Xalifa, suñu ay élection législative, li ci bokk ci ay liste xel mënu koo nangu. Li ci bokk ci ay xeetu noo yu niroo xel mënu koo nangu. Jàmm ak liggéey, jàmm ak soccu, laxas bool lu ne. C'est-à-dire que na bulletin yi jaxasoo parce que ñoom kenn ku nekk bi ngay wut sa tur coalition.
Associé woo ci électeur bi lay votel, tenir compte ci ñi war a voté ji. Yow ni mu la neexee noo mën a tappase la ngay tappase. Xoolal na bulletin yi jaxasoo. Démission yi moom la même chose, ndokk itam. Ah, magum jëmm, magum jëmm nga. Boo nekkee ci lëf di tëñax tëñax yi ba mu wuur la ni yow lii nga nekk di tëñax tëñax amul njëriñ. Yow faluwoo, demoo ci conviction, véhiculé woo benn message, al toppe nga ci. Finalement da nga ni non, man naa dem tool déqi jot na. Du ma dem di campagne, damay déqi ji.
Maître Malick Sall yaakaar naa ci démission yi la.
Waaw, maître Malick Sall mooy kan?
Malick Sall. Mi nekkoon ministre de la justice.
Waaw, dina démissionner bien sûr. Parce que no parce que mënoo am yenn takkatel ndomba tànk yi, après naan da ngay bokk ci yenn coalition yi ñan nga, et puis ñu teg la ci ay places yoo xam ne c'est-à-dire nit ñi xawma lu tax duñu sant Yàlla. Khalifa, mënoo am benn poste, yenn poste de responsabilité yi. Après nga jógaat fa naan da ngay yuutuwaat nekk député wala da ngay sama tur sax du ma nangu ko utiliser. Man maa doon nangu ko utiliser sax sama tur pour yenn yi, mais ñu bëgg a jël politique. Xoolal, yal na liste yëpp jaxasoo.
Borom photo yi fës ñoo nar a dal.
Waxu xoolal ñi ñaaw, ñi ñaaw nag laa ci gën a yërëm, parce que non si man mën naa ñëw fenn ci benn liste bëgg a votel kenn, bon ma gis kanam gu leer sax. Mais boo ñaawee ni mucc mel ni ko mer toujours toujours yaa ngi mer, non duma la ñemee votel, dama naan kii moo ko voteele bu demee assemblée daf may duma. Non, na jaxasoo bu baax Khalifa. Comme ça électeur yi mën a noppalu quoi, vraiment.